Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ali beytihi wa asxaabihi wa xulafaaih. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, seen mbokk Pape Makhtar Kébé Tiwaawan moo ànd ak yéen, ànd ak boppam ci waxtaan yi nga xam ne ñi ngi koy def ci audio yi, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu lépp. Ñu ngi woon ci tooñ. Waxoon nañ ne tooñ bi ci njëkk mooy tooñ bi jaam bi di tooñ boroomam. Te boo dee seet, waxoon nañu ne tooñ googu li muy rëy rëy, ci ki ko def rekk lay dellu, ndax Yàlla moom tooñ mënu koo dab ci genn wàll. Tooñu ñaareel bi ci lañu nekkoon démb, muy tooñ bi nga xam ne nit ki mi ngi koy tooñ nawleem. Jàngoon nañ axaadiis yi nga xam ne moo ci ñëw. Yenn yi imam Buxaari moo ko solo, yenn yi imam Muslim radiyallahu anhuma. Tomb boobu nag ci lañuy wéy tey, gën ko leeral, indi ci ay exemple comme niñ ko indee woon démb, ndax mu gën a leer. Bokk na ci tooñ yi nga xam ne nit ki mi ngi koy tooñ nawleem, moo di mu faat bakkanam. Qatlu nafsi allati xarama allahu illa bil xaq. Bakkanu doomu aadama dafa foor. Yàlla mi ko bind jaar fim jaar ak moom ba mu génn nekk di doomu aadama bu mat sëkk. Yàlla rekk moo am sañ-sañu jël bakkanu doomu aadama, wala mu def loo xam ne yoon dafa tegu ci kawam. Wala taqtulu nafsa allati xarama allahu illa bilxaq. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne imaam Buxaari moo ko solo, mu ne: laa yazaalu almuminu, wa fi riwaayatin lan yazaala almuminu fi fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Nee na jullit bi daal du dañ mukk di am ak yaatu yaatu ci diineem fii ak laalul deret joo xam ne Yàlla daf ko xaraamal. Xadiis boobu imaam Buxaari moo ko solo. Kon ñi ngi ñaan suñu boroom subhanahu wa taala, ñi nga xam ne seen loxo dafay sababu ci jël bakkanu doomu aadama, yal nañ ci Yàlla boole musal ñun ñépp. Sang bu tedd bi waxaat ci xadiis boo xam ne imaam Muslim moo ko solo: kullul muslimi alal muslimi xaraam. Jullit lépp ma xaraam, kenn amu ci sañ-sañ ci ñett yi muy bëgg a wax. Damuhu mooy deretam. Kon nit ki amul sañ-sañu tuur deretu doomu aadama. Léegi nag yaatu na, lu néew lu tuuti, ay weccit, ay waxtaan yu sew, ganaar, benn bëy, xuloo am ci, nga jël jaasi cor bakkanu doomu aadama ak bakkan ni mu foore. Wax yu tuuti rekk, deret daldi tàng, siddi daldi tàlli, mer daldi taxaw, jikkoy bàyyi ma daldi feeñ, nga rey sa mbokk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax mbokk yi, maa ngi koy répété waat, Yàlla nañ Yàlla musal ci mer. Waaw, mer moom mooy noonu boroom. Nit ki bu xasee ba mer rekk, su ko Yàlla dimbalewul dëgg-dëgg la muy def, su meddee dana bari lum ci réccu. Yàlla na ci Yàlla boole musal. Bi ci des mooy alalam, bi ci des mooy deram. Yooyu yépp waxtaane woon nañ ko ci audio yu jiitu. Mu mel ne bokk na ci xeeti tooñ yi nga xam ne nit ki dana ko tooñ nawleem te mu yaatu lool ci pénc mi, moo di aklu amwaalil yataama, lekk alalu jirim. Nit ku génn àdduna bàyyi njaboot gu sew, Nga war leen taxawu seen yar, seen njàng, seenug nite, war a gérer seen alal ba keroog ñuy àgg ci sinna rushd, nga teg ko ci seen loxo ñu mën ko gérer seen bopp. Yow nga profitoo ngir seenug ndawe lekk alal ja, mu neex lool ci yow, waaye booba fekk na yaa ngi lekk safara ci sa biir. Yàlla ngi wax ci suuratu nisaa aaya 10: inna alladina yakuluuna amwaal alyataama zulma innama yakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saciira. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, mu ne ijtanibu as-sab'a al mubiqaat. Te ba mu demee ba cay tudd, tudd na ca lekk alalu jirim. Na ngeen moytandiku juróom ñaari bàkkaar yi nga xam ne dafay alak doomu aadama. Ba muy tudd, tudd na ca lekk alalu jirim. Te loolu de xawma ban réew, waaye Sénégal moom tasaaroo na fa lool ci wàllu yu bare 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 bari. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Bokk na ci tooñ sa nawle itam ak lu amwaali naasi bil baatil, lekk alalu nit ñi ci ay neen ak ay caaxaani kese. Ndax nit ki waaw ba bu yëkkati alalam jox la, dégg nga, te la nga koy wax dara du ca dëgg. Ah, loolu itam même su ma duggul ci détails yi, yaakaar naa ne moom phénomène la bu yaatoo yaatoo yaatu ci jamono. Ku nekk ak say fem nag, waaw, ku nekk ak say fem. Fexeel daal ba nit ki ba lekk alalu nit ki ak noo ko mën a lekk. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Moo tax nee nañu am na benn nitu Yàlla bu baax boo xam ne su masaana génn di liggéey, soxna si daf koy dab ne ko: nijaay, ittaqillah, da nga bàyyi Yàlla xel, wa iyaaka wal kasbal xaraam. Yaa ngi génn te li la tax a génn mooy wuti loo jox sa njaboot. Ngal la nijaay, bul fàggu mukk alal joo xam ne dafa xaraam. Fa innana nasbiru ala al juuci wa dur wala nasbiru ala annaar. Li xiif di metti metti metti, ñu fanaanoo ko, yendoo ko, muñ ko, moo ñu gënal ëllëg ñuy dugg biir safara. Mën nañoo muñ xiif, waaye safara mënuñu ko muñ. Gis nga jigéen ñu baax ñi niñ daan ànd ak seeni boroom kër. Léegi nag da ngay gis koo xam ne mooy xiirtal sax njabootam ci mooy Yàlla. Danga ñàkk fayda, sa moroom yi yóbbu nañ ma màkk. Waaw, sa doom di xëy di génn di sol loo xam ne wóor na la ne jëndaloo ko ko, amul liggéey bu ko ko jox, di yore ay portable yoo xam ne bii la muy jar kawe na lool, di tukki di dem ak ñëw, te nekkul ci benn activité commerciale bu koy may mu am revenu bu mel ne bi muy dund. Nga di ko gis saa bu xëyee jox la dépense su 10 000 francs. Fan la ko jële? Sa yoon nekku ci, l'essentiel yow na nga dund. Mu wóor la ne alal jëm lay jox alalu deret la. Bu sa doom doon génn di agressé ay nit, di nangu seen alal sax ñëw di la ko jox, nga xam ko, danga noppi ngir bëgg alal. Loolu yépp Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Lekk alalu nit ñi ci caaxaan nag mën nañ ci indi ay misaal, ay exemple. Bokk na ca adamul wafaa'i bi sadaadi dayn. Waaw, am na ci ñoo xam ne mën nañoo leb. Waaw, bu ñuy leb kàddu gu neex ku nekk danañ ko yëkkati, waaye boo leen xasee ba fajal seen soxla ñu wan la ginnaaw, fàtte nañ la. Nit koo xam ne liggéey alalam sonn ci dajale ko, war cee dundal njabootam, war cee dimbale jaamu Yàlla yi, nga ñëw soxla dab la nga leb, te yow bi ngay leb fas yéene wuloo fay. Moo tax Cheikh Alxaaji Muhammadul Haadi Touré radiyallahu anhu daana wax ne leb ak abbu bu ci nekk dëkk bu mag la woon. Leb bañ a fay, abbu bañ a delloo moo tas dëkk yooya.
Nga daw doo fay. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Moo tax sang bu tedd bi daana wax ne sallallahu alayhi wa sallam, ku ci yore bor dee ci jihaad, bu ñu la dekkalaatoon nga xeexaat dee ci jihaad yore bor te fayuloo ko, doo dugg al aljanna. Ah, macha allah, loolu nag jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Sénégal nag nit ñi mën nañoo leb lool, waaye fay bor da ngay gis ko amee bor fàtte kan ko yoreel, di maye xaalis ci ngénte yi, di maye xaalis ci takk yi, di maye xaalis ci gàmmu yi, te fekk yaa ngi yore bor yoo xamante ne bii mi ngi ci sa loos, diisal ko gann, nga war koo fay lépp nga wan ko ginnaaw. Loolu mbokk yi baaxul. Bokk na ci itam lekk alalu nit ci caaxaan, moo di ameel ko bor war koo fay ba noppi di ko dawloo. Am nga ko, saa bu dikkee nga ne ko ëllëg, saa bu dikkee nga ne ko ëllëg, saa bu dikkee nga ne ko ëllëg, di ko nëbbutu. Bu la wooyee téléphone doo ko jël, bu la yónnee message doo ko déglu, bu la yónnee ndaw nga wax sa njaboot ne leen bu diw ñëwee wala ku ma laajte ne ko nekkuma fi. Loolu bu amee yaa ngi wax lu dul dëgg, te yaa ngi jàngal sa njaboot itam wax lu dul dëgg. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko amee bor ba noppi di yeexantal lank bañ koo fay, nee na loolu tooñ la. Xadis boobu Buxaari moo ko solo. Bokk na ci lekk alalu nit itam ci caaxaan, moo di irtisaabul araadi wa taaddi ala xuquqil muslimin. Nangu ay suufi jàmbur rek, tabaarakallahu, këru jàmbur nga yéeg di wàcc, ëpp koy pexe, jël ay avocat ñu lay jàppale, ngay neexalaate ci suuf, ñu lay defaral kayit yoo xam ne teguwul ci yoon, nga dëkk ci kër goo xamante ne kii, wala nga jël toolu jàmbur boo xam ne wóor na la ne yow mi koy wax moom loo ko. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Xadis bi ci ñëw sallallahu alayhi wa sallam nee na ko tooñ nit lu toll ne benn chibre, Yàlla dana la dugal ba ci juróom-ñaareelu suuf. Xadisul muttafaqun alayhi. Dañ ci gis ñoo xamante ne bii sax jaral na leen ñuy giñ, waxoon nañ ko ci xadis bi jiitu woon. Waaw, giñ, waaw, te giñ li ngay giñ mu wóor na ne yow du dëgg, pour nangu alalu jàmbur. Alxalifu kadiban ligtisaabil xuquuq. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na man iqtataa xaqa mri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba allahu lahu nnaar wa xarama alayhi aljanna. Ñu ne ko yaa rasulallah, wa in kaana shay'an yasiran ya rasulallah? Mu ne wa in qadiban min araak, ay wa in kaana qadiban min araak. Xadis boobu imam Muslim moo ko solo. Bokk na ci xeeti lekk alalu nit ci caaxaan ak lu amwaali naasi bil baatil, mooy li ñuy tudde corruption. Moo tax sallallahu alayhi wa sallama rëbb na arrachiya wal murtashiya, kiy ger ak ka ñuy ger. Da nga ci gis ay nit ñu nekk ci barab, nekk ay fonctionnaire, ñu war fa nekk pour di dox soxlay doomu aadama yi. Nga ñëw lay sa aajo, ñu lay dawloo suba ak ngoon, bàyyil ba suba, bàyyil ba ngoon, di la ko jafe ñeleel. Te boo jëloon enveloppe def ci 10 000 francs wala nga def ci 50 000 francs wala 100 000 francs, glissé leen ko boole ko papier, ñu nar a toogal ci salle bi léegi ñu lijjantil la ko. Kooku mbokk yi jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nga di ci dund, di ci dundal sa njaboot, tabax ci kër, jënd ci oto, di ci sol yére, te fekk na li ngay lekk yépp alal ju xaram la. Laana rasulu sallallahu alayhi wa sallam arrashiya wal murtashiya, kiy ger ak kiy lekk alalu ger.